Ñu xool yëglekaay yi li ñu xëyee tey jilee, ñu tàmbali ko L'Observateur, Chérif.
Daanaka benn xët moo ci gën a fës, soxna Naata, la xew ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. l'UCAD à l'épreuve du feu, safara sa ca université, scène de guerre, blessure grave. Loolu la journal bi tënkee lu nu mel, dugg ci biir nag jàmmaarloo gi diggante étudiants yi ak alkaati yi. Alkaati nag démb danoo takk lool, ñeenti commissaire de police lañ fi indi, 300 élément GMI yu jóge Thiès yoo xamante dana ñëw renfort, 10 char anti émeute, ay renseignement, unité drone surveillance pour rek jéem a xool naka lañ def ba étudiants yi ñu dakkal loola ñuy def. Am na ci étudiants yu bëri yoo xamante ni surtout ay jànq yu ci am ay gaañu gaañu. Service médical mooy hôpital ba nekk ca biir campus ba bari woon trop ay blessé. Gis nga ko, am na benn officier de police boo xamante ne amee 11 ci ay blessé yoo xamante ne dañ leen a évacuer ci hôpital principal bu Ndakaaru. Médiation bi, maanaam tànki jàmm, Malick Gakou ma ngi ko coy dox. Am na ay instructions yoo xamante ne Ousmane Sonko jël na ko démb. Tamit am na collectif étudiant wala amical yoo xamante ni aussi également ñoom daal bëgg nañu waxtaan ngir rek dënn yi daal di wàcc ak tamit ñu mën a juboo. Analyse psychologique aussi am na ci, muy Babacar Diakhaté ak Ngor Dieng, ci lan moo tax étudiants yi moom ab bourse jaral leen seen bakkan. Loolu lépp mi ngi ci ak image yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am ay scène de guerre dëgg la. Yéen kaay bi ñëw aussi ci wàllu aviation civile ak Air Sénégal. Am na vol boo xamante ni mi ngi noonu kon HC 305 bu Air Sénégal boo xaw tuuti musiba de daal di am, ndax moom mi ngi noonu kon départ Dakar la, lu toll ci 77 passagers waroon dem Abidjan, 65 fële ca Cotonou. Boo fer verbe daal moom moo fell ba xaw tuuti kon mu daal di am musiba. Heureusement, plus de peur que de mal.
Ñu jàll ci Enquête.
Ba léegi ci université Anta Diop bu Ndakaaru ak crise universitaire beeg finance publique yi, cocktail molotov la ko daal di tuddee, muy musiba boo xamante daal am na. Sénégal dafa nekk ci crise de la dette, état bi mi ngi xool naka lay def rek ba serrer les vis, jamono joo xamante tamit bourse yi xëy na bëggoon nañ ko waaji. Cheikh Diba, ministre des finances, mi ngi dénoncé benn système, xool rek naka lañ def ba revoiraat loolee. Et puis année universitaire yoo xamante ni du jeex ni chevauchante, loolu tamit bokk na ci li indi jafe-jafe yi. Le directeur général des bourses bi ngi noonu, Jean Amédée Diatta, moom nee na rek si on veut régler le problème, il faut la mu ko wax nag. Xëy na la suite, c'est à lire dans le journal. Yéen kaay bi ñëw na ci correct reprendre nañ service, ndax la leen ministère communication xañoon jox nañ leen ko, muy fonds d'aide à la presse bi, ba ubbi nañ seen bureau ban amoon fële ca maison de la presse daal liggéey. Votre budget, ministre de l'environnement Abdourahmane Diouf mi ngi rassuré ci li ko député doon interpellé ci environnement fii ci Sénégal ak lu ni mel. Ba léegi polémique bi jeexagul ci livre blanc bu Thiaroye 44 ak polémique boo xamante ni entre historien la.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
État en tension la ko daal tuddee, mu dugg nag rek ci situation économique ak sociale, ay affrontement jàmmarloo diggante kon ay étudiants ak force de l'ordre yi. Ba léegi ma ngay wéy ci université Anta Diop bu Ndakaaru. Collectif des amicales dinañ suspendre mouvement bi 48 heures, wante nag loolu lañ sàkkoon ci médiateur bi, à condition que force de l'ordre yi daal di génn. Parce yi muy personnel administratif, technique ak service, ñoom dañoo décider toog seen kër. Am na ay explication xamante ni directeur des bourses muy Jean Diatta daal dina ko def. Conseil des ministres également, black out amul benn yoon boo xamante ni kon kilifa yi àddu nañ ci la xew fële ca université Anta Diop bu Ndakaaru, muy président, premier ministre, yi situation étudiant yooyu. Agent administration bi également tey jii dañu grève. Mu mel ni kon mbir maa ngi ni Embalo ginnaaw bu mu jógee Dakar dem Brazzaville, jógeeti na fa dem sa dëkk ba Maroc.
Ñu dem ci Le Soleil.
Ñu Soleil ngi noonu koy mu chef d'État au conseil des ministres, mu ne jeunesse doit être protégée, maanaam ndaw ñi. Foofu la Bassirou Diomaye Faye daal di wax. Université, 24 000 étudiants yoo xamante ni recevoir nañ seen bourse. Loolu étudiant journal bi moom ko wax. Daal di ñëwaat également ci xeex bi ni xeex sida bi.
Ñu jàll ci Libération.
Escroquerie grande échelle la ko daan tuddee, Barça wala Barsaq, lu toll ci 110 candidat yoo xamante daal dañ leen a nax fële ca Gambie pendant 2 mois, ay nationalité sénégalaise, sierra-léonaise, bissau guinéenne, migrants yoo xamante ni am na sax 15 soxna yoo xamante ni ñu ngi ci ay tout tànk ci diggante 4 ans ba 7 ans, yoo xamante ni joxoon nañ xaalis boo xamante toll na ci 60 000 francs CFA. Convoyeur bi di Jibril Seck, et puis ban leen yóbboo ba Gambie ak Ziguinchor daal, gis nga ko, logé leen foofu ah. 60 millions, waaw, global mooy somme bi, 60 millions boo xamante ni kon jox nañ ko le convoyeur, ñóbbu leen fële ca Ziguinchor après 6 mois de cavale. Gis nga ko, Jibril nag finalement arrêté nañ ko fële ca Saint-Louis. Yéen kaay bi ñëw na ba léegi ci entrée des forces de l'ordre ci campus bi UCAD di transformé que benn champ de bataille. Gis nga ko, ay étudiants encagoulés, safara sa tamit ma ngay boy. Dinañ ñëwaat ci mbiram Seydina Fall ak boo xamante mi ngi ci ay jafe-jafe. Et puis car plan Amadou Manel Fall boo xamante ne viré na affrontement judiciaire. ASP bi également nekkoon ca la ko neex, moom it ma nga cay jafe-jafe.
Beneen yëglekaay, Tribune.
Waa Gëm sa bopp ñoom ñoo ci nekk, muy parti boo xamante ni Bougane Gueye Dany moo ko jiite. Neen daal li xew université genre trahison la pour les étudiants. Cinq mesures kon pour régler le problème. Ñoom def nañ seen ay propositions, ñoom ñii di waa Gëm sa bopp. Ca jamono jooju budget agence yi moom inutile yoo xamante ni ba léegi nee na daal buñ ko supprimé woon mën nañoo fay étudiants yi seen ay bourse. Loolu yéen kaay bi wax na ko. Et tamit ay promesses yoo xamante ni Pastef defoon na ko, fusionné DER, CDC ak FONGIP, te loolu ba léegi amagul. Député yi tamit bu ngir ko dafa mel ni am na benn tribune boo xamante ni bokkoon li adjoint maire Rufisque Est def na ko ngir tontu Mame Diarra Bousso mi nga xamante ni mi ngi doon tëkkale ak waa Canada. Nee na la nag député yi bu leen taal université, ndax kàddu yooyu bokk na ci lii yokk ci xar mi karaw.
Walf Quotidien.
Oui, grand monsieur nag moo nekk ci à la une de Walf, muy Sidy Lamine Niass. 7 at ginnaaw bi mu làqoo, l'homme des refus la ko daal di waxee, moom bañkat bi di Sidy Lamine Niass, fondateur justement du journal ak groupe Walfadjri. Financement gis nga ko ak li nga xamante ni mooy ay retraite ak modèle économique Sénégal. Ñëw na ci Golf Open la nag, wàllu sport la. Et puis la xew ca université également mi ngi ci biir yéen kaay bi.
Moo nekk ci Les Échos aussi.
Mi ngi noonu, muy échauffourée yi nga xamante ni gis nañ ko démb ca université Anta Diop bu Ndakaaru. Safara amoon na fa, deret tuuru fa, de nombreux blessés yoo xamante ni kon yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñoom blessés nag ay étudiants la, ñu évacué leen ci hôpital. Office du bac ak tamit ay oto yoo xamante ni taal na leen fa, circulation bi paralysé. Ay journalistes yi nga xam sax ñëwoon nañ di couvrir ces affrontements, ñoom it am see jafe-jafe. Wàllu justice ak Ndeye Saly Diop, ancien ministre de la femme, nekk également député. Dossier am gis nga ko tombé na comme château carte, ndax li ko waral mooy daanaka dara amu ci woon, dossier bu vide la, affaire boo xamante ni mujj naa ci ay jaaykatu climatiseur ak yu ni mel, te dañ ne woon fonds force Covid 19 bi ñu joxoon ministère ba da ko luubal. Ay vérité yoo xamante ni moom soxna si daal na koy wax. Vendeur bi gis ko nee na musul gis takkandeeru kii di soxna si sax bay jëflanteeg moom. Yéen kaay bi ñëw na également ci menace saisir Cheikh Amar, lu toll kon ci 6108 mètres carrés yoo xamante ni prix ba 2 milliards. L'utilisation sont aussi dafa mel ni TFM condamné à payer à Bril 10 millions de francs CFA, Birane relaxé, Bouba Ndour 3 mois avec sursis, Nestlé ak tamit Podcast. Donc loolu aussi yéen kaay bi daan na ci ñëwaat. Audition fonds Amadou Ba, muy doom ja, moom it gis nga ko, Ibrahima démonté na moom it accusation yi.
L'As Quotidien.
L'As daan ñëwaat ba léegi jeunesse, femme ak Diomaye mi nga xamante ni kon annoncé na virage social bi. Loolu ci conseil des ministres, Thérèse Faye mi ngi doon démonté Mabouba Diagne mi nga xamante ni mooy ministre de l'agriculture, souveraineté alimentaire ak élevage, ci li mu naan kon mbiram conflit d'intérêt nam nekkee ministre ba pare am ay mbir yoo xamante ne kon mi ngi fii di ko doxal.
Ñu xool Source A.
Ñëw ci ñaari mbir, muy acteur politique yi nga xam ne ak société civile dugg nañ ci li nga xamante ni mooy crise ba plaidoirie daal gis nga ko ñoom ñëpp daal, Bougane Gueye Dany ak képp koo xamante ni sax muy professeur Amsatou Sow Sidibé ak commission nationale jëm ci wàllu droit de l'homme, ñoom it daal ñu ngi ciy wax ngir mbir ya mën a daal. Et puis cambriolage boo xamante ne gis nga ko virage Ngor, Mamel, Liberté 6, Wakam, am na ci ay kër yoo xamante daal visité nañ leen, ay kilifa ak ñoo xamante ni xam na leen ci. Et puis paralysie système santé bi, F2S mi nga xamante ni kon dañuy grève tey 4 ba 5 fan ci weeru décembre.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Crise université Anta Diop bu Ndakaar ak bourse yoo xam ne fayuñ ko, gis nga ko, campus ba tàkk na jéppét. Li ko waral mooy étudiants yi ba léegi kon liñ bëgg ñu fay leen seen bourse.
Ñu jeexalee ak Record.
Mi ngi noonu, muy derby de la banlieue, Ligue 1 la, diggante kon Guédiawaye ak AS Pikine, ci week-end bi lay doon. La banlieue déjà en ébullition. Match bi nag dimanche lay am fële ca stade Léopold Sédar Senghor, soxna si.
Jërëjëf Chérif. Ñu taxaw ci université Cheikh Anta Diop encore une fois, Alaaji Malick ba ñu annoncé.